Ñu ngi oh. Xoolal, Ngoné, jox naa ko 10 paquet ndox. Ndoxu kii bi bu baax. Loolu maa ko teg ci loxo.
Action.
Action.
Père, ñu ngi lay nuyu.
Grand, maa ngi lay siyaar di la béggee bu baax.
Père, ñu ñëw fekk la tey sa bés, bésu Ngoné moom dañuy naan sa bés, ndaxte Ngoné lu bëri si sa série lañ ko ràññee. Loolu mën a wax tey ci Ngoné?
Bon, Ngoné Mbaye Fatma suma rakk la d'abord, sama jigéen la, nit bu baax la, nit bu yaru la aussi, ba pare doomu buur géwél la. Mu nekk koo xamante ni que ci milieu bi ñuy yëngu muy wàllu théâtre, da cee ñëw ci bay waaram, am ci fulla, am ci fayda, am ci personnalité. Voilà, kon tey moom bu xewlee dem ba am borom kër, Yàlla may ko mu am doom mu koy tuddal, ah dañuy ñëw. Waaw, dañuy ñëw. Boo jëlee suuf delloo ko ci pax, daa ñibbi këram. Kon su ma ñëwee fi damaa war a ñëw sama kër, loolu la.
Tey loolu mën a wax ci Ngoné tuuti loo xamante ni sénégalais yi xamul ko ci moom?
Waaw, non, li ma mën a wax ci moom te sénégalais xam ko mooy nit kase la, honnête na, xol bi rafet na, pare nit dëgg la. Pare li gën a jafe la am mooy personnalité ci milieu bi ñu nekk. Parce que yaa ngi day wax ji, Fatma nekk na ci milieu théâtre bi tey ba dégg daal yi, kenn mënu ko waxal lu ñàkk fayda, amul, mënul ne. Mel nu man mii lu ëppoon li muy fréquenté. Xam nga lu tax? Parce que dama ne ko il est temps Géejawaay am ay tête, ay nit yoo xam ni dañ leen fay jaaree, respecté leen ba respecté waale fa aar bi. Man kenn du ma xool di yab théâtre, du ma sa am ci àdduna. Moom tamit ci wàllu jigéen ñi kenn du ko xool di yab théâtre ci côté jigéen ñi. Waaw, loolu mooy fulla.
Yow Ngoné, seen relation fan la jógee si?
Yàgg na.
Pratiquement théâtre ngeen di faral di nekk lu yàgg balaa théâtre.
Waaw, moom ci milieu théâtre lañ xamante, maa ngi ko ci jiitu fuuf, mën naa daanaka maa ko ci yar. Bi ñu gisante moom moo ma bëggal boppam, man it ma bëggal ko suma bopp, parce que mësaan yëg ci kaw chaîne def répétition, damay xam ne xale bi li muy def am na ci fulla. Ba pare dafa raar, raar bi moom mooy teint noir bi mu yor dafa nekkoon lu rafet ci li mu doon def, te boobu ba léegi muy garder teint am, ëppalul par rapport ak xam nga li ma daan gis moom daaw ma ko gis ci moom. Loolu taxoon ñu mën a nekk, ñu mën a fréquenter. Léegi la nii rek mu am jëkkër, ñu xaw a gëj a gisante, man it ma nekk si yeneen level, affaire yi xaw a disparaître tuuti, mais daaw ñu gëj di gisee, daaw ñu gëj di déggoo. Li nag dañ ko doon ñaanal Yàlla bu demee ba am jëkkër ñu bàyyi ko mu sëy, bàyyi ko mu gérer foyer am, loolu mooy dëgg.
Tey ban secret Ngoné, ban secret la, ndaxte daa def loo xamante ne daanuñ koo gis si acteurs yi actrices yi jigéen ñi toog si say ba am si doom, say moromu artistes yi ñoo fekk dañuy faral di gis actrices yi jigéen ñi ku ci am jëkkër benn weer ñaari weer ñu dégg mu tas.
Waaw, Ngoné artiste la. Ngoné bokkul ci ñi nga xam dañoo xëy cëpp. Dafa am lu ñuy wax xëy cëpp. Aar bi dafa am ñoo xam ni dañoo dugg ci aar ngir siiw, mais Ngoné loolu taxul mu dugg ci théâtre. Benn am na métier, elle est brave, tailleur bu mag la, styliste bu mag la ci réew mi fi ñu ne. Lu mu sol lépp moo ko ñaw, di ñawal ay kilifa, teg ci mu daan tëj atelier di dem répétition. Kon kooku xam na li mu bëgg, comprendre nga? Bokk si ñi nga xamante ne dañoo ñëw pour dugg ci affaire pour siiw, pour am tur dem. Non, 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 moom bokkul ci yooyu. Boo bokkoon ci yooyu, man maa ngi du ñu xamante sax. Est-ce que dégg nga wax ji? Voilà, en tout cas ñëw na ci milieu bi, xam li mu ci bëgg ba loolu fekk ci ko ci.
Ñu ñëw ci projet yi, ngeen dooroon fi benn série boo xamante ne boo mënoon la sénégalais yëpp ñoo ko bëggoon, mooy Sama Wujju Tubaab. Projet boobu fu mu toll ba léegi?
Waaw, projet boobu Pikine Production moom moo ko moom. Père Mbaye Ngoné, ñun ñëpp ay acteurs kese la ñu woon ci affaire bi, comprend? Bon, léegi Aliou moom mooy affaire bi, comprendre nga? Peut-être affaire yi bu yéexee, bu gaawee, bu jógee, bu toogee, ci moom la. Waaw, mais ñun moom ay acteurs rek la ñu, xam nga, ñu ngi suñu liggéey. Voilà, Wujju Tubaab, leneen, ñu ngi job, voilà.
À part Wujju Tubaab, Père Ngoné ban projet la?
Père Mbaye.
Père Mbaye moom.
Waaw, Père Mbaye mi ngi préparé benn projet bu am solo bu ñuy wax Goro. Goro, incha allah très bientôt, ci beneen level, ci beneen facette, ci beneen style théâtre.
Comprendre nga ci beneen rôle, parce que fële da nga daan dégg Ngoné Mbaye, waaw, di ko neexal, di ko baaral, di ko ngéwéleel, mais fii ci beneen level, parce que goro dafa am solo. Sëy yu bari ñu ngi tas, sëy yu bari ñu ngi tas ci goro yi la. Est-ce que goro yaa ngi def seen rôle? Te sëy bu mësaana am dëgg-dëgg, goro da ci war a am part de responsabilité. Mais les goro yu bari dañoo maanu la, moo tax sëy di tas. Film bi ci loolu lay wax, maanaam goro, te goro dafa am solo, voilà.
Léegi dañuy ñëw ci actualité réew ñu dugg si wàllum politique. Gis nañ mbir moomu xewee fee ci assemblée, mooy député kii di Amy Niagne bi ñu dóor ko foofu, Sénégalais yëpp ñëw. En tant que acteur tey, loolu yow lan moo nekkoon sa taxawaay?
Yaa ngi dugg ci politique de, yaa ngi may dugg ci ay politique de, da nga maa bëgg a wax loo te ñoo bàyyi yem ci ngénte li rek.
Yéen ay porteur de voix ngeen moo tax.
Non, je sais. Bon, en fait, li am Assemblée nationale, ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Dóor jigéen, kenn du ko rafetlu. Jël saaga sax jëmale ko ci jigéen du lu ñuy rafetlu. Man de du ma ko rafetlu. Man moom, jigéen ñi samay xarit lañu. Man damaa bëgg jigéen ñi, man ba ñëpp xam ko. Du ma toroxal jigéen, wallahi azim. Xanaa xamoo ku toroxal rek Yàlla dalay toroxal. Jigéen boo ko toroxal, suñu borom dalay toroxal. Boo ko teralee, suñu borom teral la. Waaw, nañuy jéggal jigéen ñi rek. Waaw, di bàyyi dóore yi, di bàyyi saaga yi, di bàyyi wax yu ñaaw yi, te xam ni jigéen mooy lépp. Jigéen nag làmmiñam laam aussi. Jigéen làmmiñam laam, amul doole, làmmiñam laam. Te bu waxee nag, boo amul maîtrise, da nga koy dóor. Ah, mais nag jigéen ñi aussi, bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul.
Waaye Père Mbaye, ni mu daan waxee ci sama wujju tubaab la, Sénégal yi dañoo namm kàddu googu, est-ce que doon ci mayaat?
Waa, kàddu googu personnage la. Xaalis mooy tax mu génn.
Non, may leen ko rek, parce que dafa am sa fan si yoo xam dañ laa namm de, looloo leen di rey ci yow.
Waa, léegi ban site laa ciy tudd rek? Ah, Info Réew mi moo fi ne.
Waaw, ak Allo Sénégal.
Ah, waaw, li ma gën a neex ci réew mi, dinaa ko wax, Yàlla xam na ko, wallaahi. Waaw, gis nga yenn site internet yi yu ci mel ni Info Réew mi, Info Sénégal, Allo Sénégal, jeex na, amul ñeneen, ñooñu rek ñoo fi ne.
Dakar People.
Ak waa Dakar People, waaw, Actu Buzz ak Feeling Bawal. Te gis nga bawal bawal yi, foo leen fekk dañuy am jom, Yàlla xam na ko, wallaahi. Waaw, bu ñu xoolee ba ci biir, da ngeen a ngéwalee, waaw.
Waaw, maa ngi leen di fay sama gars yi, di leen nuyu, di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarloo waa ak yéen fii ci xew-xew bi nga xam ne wax dëgg Yàlla xew-xewu mbégte la. Di ñaan Yàlla na ko sama borom may wér ak gudd fan ci barke Nabi Moustapha. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu mbokk internet yëpp ñu ñuy seetaan.
Tey lan moo waraloon sa teewaay tey ci xewu Ngoné Mbaye bi?
Waaw, Ngoné Mbaye nag, yaakaar naa ni suma diggante man ak moom lu yàgg la, bañ na ko ba papa la may wooye. Loolu nag histoire bu yàgg la. Rax ci dolli, bi ñu renouveler bureau Guédiawaye Arcots, moom mooy vice présidente bi. Donc man maay président bi, moom mooy vice présidente bi. Kon jàpp naa ni su ma fi nekkul, moom moo fi nekk. Kon sama teewaay fii moom, jàpp naa ni lu war la quoi.
Est-ce que mën nga ñëw dikkal yéen ñaar seen xamante fan la dooree?
Waaye yàgg na, ndax Fatma nag Yàlla dañoo nattu maak moom depuis que muy doog a commencé dugg ci métier mi, métier am théâtre, di bokk troupe gëstu bi nekk benn troupe bi nekkoon fii Gounass, école Woré Sarr bi fi école Woré Sarr tabax, école bi Woré Sarr tabax. Donc fa lañ daan répété bi muy doog a débuté. Ñu dem ba ñu taxawal Collectif des artistes comédiens de Guédiawaye. Loolu boo ko dee xayma boobu ak léegi romb na 20 ans, mat na 25 ans di dugg 30 ans. Boobu la ñu xamante, ñuy ànd di raamandoo di jug ba ñu sampal ñu fii cellule Arcots. Moom mu nekk artiste, ma nekk artiste, ñu continuer suñu relation di dox ba affaire yi ñuy joué lu bari, man maa ci nekk papam wala ma nekk jëkkëram wala ma nekk magam. Donc à travers équipe Pikini, maa ngi leen di nuyu moom itam, parce que am na ci lu bari loo xam ne joué na ko ci sama carrière, man joué ko ci carrière u Fatma. Noonu daal, en gros, ci mu gaaw, noonu la sama relation doxe ak moom. Mais nag donc diir bu gudd la quoi, parce que wax naa ni sànq mat na 25 ans jàpp 30 ans. Donc kon lu baree baree bare jox na fi temps bi mooy gàtt ba du ma mën a expliquer yenn détails yi. Mais daal su ma diggante man ak moom lu retax la, parce que d'ailleurs yaayam sax su ma gisee papaay Fatma la may wax.
Ay rakkam suñ ma gisee, papaay Fatma, papa lañ may wax, ba ci xale yi muy jàngal sax maam lañ may wax. Kon donc su ma diggante ak moom, diggante bu yàgg la, bu ritax la. Moom mu jox ma cër lool, ma fonk ko lool nag, bëgg ko ba aw ma ci moom sago. Donc am na yu bari yoo xam ni sax du ma ko mën a wax ngir cofeel gi ma am ci moom. Donc voilà, kon nag jaadu na ma ñëwaat toog fii, ngeen laaj ma, may ma am mbégte lool nag di wax suma digganteeg moom ak cofeel gu dox suma digganteeg moom.
Waaye ñu gis ni bi nga dikkee ci kër gi, yaa ngi doon saafonteeg mbokk gi, an bi jàmm, mel ni ci kër gi nga bokk. Tey ba nga gisee loolu, lan nga yëg ci xew mi?
Waaw, fi laa bokk, loolu rek dafay firndeel li ma wax, fi laa bokk. Donc ñun lii lañ doon ñaan, dañ ko doon ñaanal sama borom may ko xewu jàmm, may ko omu sedd guy, ba ñun ñu mën a ñëw ndokkeel si ko, ànd ak ay xaritam yëpp. Gis nga fi ay Ibrahima Mbaye Soppe, dinañ fi gis ay kilifa yu mag fii, ay Leyti Fall, ay Pape Faye, Arcos d'une manière générale, Arcos national, fépp fu artiste nekk di nga ñëw teew. Loolu nag li ko ko may mooy générosité bi mu am à travers ak ay moro mbokkum artiste am, moo xam ñuy góor ñi, moo xam muy jigéen ñi. Bari na lu ñuy initier ci région de Dakar fii, département de Dakar ak Dakar ak li ko wër yëpp, bariwul lu ñu fi initier muy nekk festival wala mu nekk bonne organisation boo xam ni dafay intervenir ci théâtre te Fatma du ci am ay poste de responsabilité. Loolu ba man boog bu amee bariwul. Donc loolu nag dafay wane mbaaxam, wane ay compétence am yi mu am, wane fonk gi mu fonk métier mi, ba pare nekk kilifa nag. Ku ko xam xam ni tailleur bu mag a mag la fii. Boo ñëwee fii lycée Limamoulaye di nga gis atelier am foofu. Nit ñi ku ñu jox cër la, ku ñu respecté la. Mais lii mu nekk bi mu ñëwaatee, donc daf ñu gën a motiver waat, gën a motiver waat jigéen ñi. Donc moom daal, wax dëgg Yàlla, nit la ku am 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 solo ci ñun. Donc ñu ngi koy ñaanal sama borom defal ko ndam, defal ko ay xéewal ba doomam ji ñu fi làngal tey, ñu demaat ba dañu fi làng mu noon kaal ak Màkka ci moom ak ñun ñi nga xam ni ay am di jàmmam lañ quoi.
Mu mel ni yéen ñaar yàgg ngeen ci sa ay kàddu. Est-ce que mën nga ñëw nettali benn anecdote boo xam ne dund ngeen ko, lu xorom loo xamante ne ay fan sam bu ñu ko déggee nañ ree ba sonn?
Waaw, non, xam naa yu ñu gën a miin ci Abu Bilal yi rek, Abu Bilal yi ñu doon def maa ngi moom ci koor gi à travers Pikine, parce que rôle tubaabam boobu foofu la ko njëkk a incarné. Rôle yooyu muy làkkee tubaab yi, di xam nga di xaw a reewantu affaire yooyu noonu, di yàq mooy fa la ko ci maag moom la ko njëkk a incarné di def, mu doon affaire yu am am solo. Donc su may wax rek, en gros, peut-être loolu la Sénégalais yi gën a miin, mais yi nga xam ni def nañ ko, dund nañ ko sax te peut-être wane wuñ ko, yooyu moo ëpp solo quoi, ci ay affaires yu reelu, affaire yu waaw.
Waaw, fu projet bi toll? Parce que gis nañ Arcos bu Guédiawaye, yow yaay président bi, fan la projet yi toll tamit?
Waaw, ñi ngi ci de, ñi ngi ci ne. Xam nga nag dañuy doog a yegg si quoi. Du ñu yegg si ak léegi yàggul. Tout récemment, démb rek, initié nañu ak mutuelle de santé bu acteur culturel yi nga xam ni donc pour artistes yi war a feebar faju. Wax naa ko démb rek ci sunu ay naataango yu ñu tàllaloon seen ay micro démb, parce que ñun artistes comédiens yi ak comédiennes yi dañuy bari ñaare bu ñuy tollee ci donc sunu dernier, sunu bis yi mujj ci sunu àdduna, dañuy sonn lool, dafay bari ay tolof tolof yu ñuy dal. Donc bi mutuelle bi ñëwee tam, moo tax ñun tamit ñu daw jege leen pour mën a am beneen taxawaay sax bu wuuteeg yi fi doon am. Au moins kenn bañ ñoo déggati ay feebar nañ, amuñu la leen faj, wala sonn nañ, wala xam nga sunu sutura xaaweeku daal. Donc yoolu ñu ngi ci lancer un appel président de la République Macky Sall, mu gën a bàyyiwaat xel artistes yi, gën leen bàyyiwaat xel, surtout sunu mag ñi nga xam ni dem nañu ba toll ci phase yoo xam ni presque ñi ngi jeexal. Xam nga ñu trouver benn consensus, defaat ay réformes, xoolaat daal ñooñu nan lañ leen di taxawoo ba bu ñu demee retraite mu mën a am loo xam ni sax dafay jóge ci nguur gi di dem ci ñoom, nga xam ni dinañ ko mën a def seen dëgër laay.
Est-ce que artistes yi kon ñi ngi gis seen wàll, ñi ngi gis seen bopp ci wàllum culture, ci ki nga xamante moom la président dénk wàllum culture, muy ministre de la culture? Est-ce que artistes yi dëgg-dëgg ñi ngi ciy gis seen bopp ci wàllu liggéey, ci liggéeyam?
Waaw, ñaare nag bari waa lu ñu ci gis. Ministre de la culture daana ñëw ba ñu ci ëpp. Donc connaissance bi ñu war a am ci artistes yi ak ni ñu war a recevoir artistes yi daawul am ñaare. Mais wax dëgg Yàlla, ministre bi, sunu ministre tutelle bu bees bi, wax dëgg Yàlla, gis nañu mu recevoir artistes yi yëpp. Ñu ngi koy nuyu, di ko dalal jàmm, di wax Yàlla na ci nguuram gi, Yàlla na fi affaire yëpp jaaree dox. Donc mu am collaboration bu ritax, parce que mi ngi déglu ñëpp, bañ na ko ba numéro personnel am lay joxe moom en personne. Ci Bass Diakhaté bi mu feebaree rek, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ko ci sant di ko gërëm. Dafa jógee tukki voyage, avant muy dem këram dafa jubee directement hôpital. Loolu ça salué quoi, dañ koy wax ñëpp di ko dégg, parce que ñun moom ku ñu defal lu baax ñu wax ko, ku ñu defal safaan wa it bon Dañu préféré même buñ ko waxul, dañu jàpp suñu njàmb quoi. Mais moom gis nañu lancé bu mu nekk nii, donc bu mu ci jógee na ko président gën a jàppale, fonds yi gën a dugg. Te ñi ngi xaar nag fonds wu théâtre, parce que fonds urbain am na, fonds cinéma am na, mais dégguñ benn yoon théâtre bi ñu utal ko fonds. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, jot na pour ñu créer fonds boo xam ni dañ koy destiner au théâtre pour création yi am ak yooyu yëpp, ñu artistes yi mën cee bénéficier woo quoi, ak non seulement que kii, rawatina artistes comédiens et comédiennes yi quoi.
Waaye gis nañ ni Abou Bilal daan nga ci joué, waaye boo génnee sénégalais dañuy ree bay bëgg a dee. Dafa mel ni Abou Bilal waroo leen ko woon yemale foofu. Dañ doon wax sax ne après koor gi waroon ngeen koy yeggale. Lan moo tax du ngeen yeggale Abou Bilal yi?
Waaw, yaakaar naa nag su ma juumul, maa ngi nuyu Aline Ndiaye, ndax moom jàmbaar la, sama frère, sunu grand frère la, contribuer na lu baree bare sunu carrière. Mi ngi ciy wax nag, mi ngi ciy waxaat. Xam naa mën na bañ a nekk Abou Bilal, mais mën na nekk leneen quoi. Am na yu muy togg yu gën a doy waar Abou Bilal, donc nañ ñu xaaraat ci yeneenu facette yu wuuteeg Abou Bilal quoi. Am na yu dàq yooyu, donc ñu ngi leen di jox rendez-vous ci yooyu quoi.
Ñu gis sa benn extrait boo xamante ni da nga téye téléphone bi, waa ji këf ko.
Ah yee.
Loolu garaaw circulé si net bi. Loolu, est-ce que mën nga ñu ko mayaat?
Waaw, boobu Pikine ko defoon ba tey, Aline Ndiaye moo ko defoon ba tey. Moom bu ngi dugg tuddoon Galatasaray. Bon, Galatasaray lañ bëggoon yàqu quoi, équipe Galatasaray. Xam nga am na équipe bu nekk, yaakaar naa ni Italie la nekk wala kii réewu naar yi, yaakaar naa. Waaw, naar yi xamatuma daal, mais Galatasaray lu ñu tudd ko Galle Tasaraay, boole ma ci maag Ouzin Keita kon boobu, maa ngi koy nuyu ak sunu beneen frère, donc boole ñu ci quoi. Donc mais boobu bu ñu koy def sax, bon, demeewuloon noonu, mais gis nañ gars yi dañ koy reprendre di ko def. Mu doon affaire boo xam ne ñun sax bi ñu koy def après daf ñu bett, parce que boo gisee ni mu gaayen bi këfee téléphone bi après ak man ni ma taxawee. Xam nga réalisateur yi léeg-léeg dañuy def ay affaire u jinne quoi. Léegi dañuy def séquence yoo xam ne yow miy joué sax duñ la prévoir, mais dañuy bëgg a xam sa capacité, sa degré de compréhension ak ay improvisation yoo xam ne bu affaire yi dikkee nan ngay improviser quoi. Loolu nag dafay wane ni donc ñun dañuy préparer suñu métier ci yu bëree bare quoi. Donc loolu la, waaw.
Lan moo tax duñ la gis ci série yi?
Ah, maa ngi fi de. Peut-être gars yi dañ ma soxlaagul rek, mais maa ngi fi de, maa ngi fi de, waaw.
Est-ce que série yi li ñuy def satisfaire nañ la par rapport ak yow mi nga xamante ni comédien nga, théâtre ngay def, di passer say information ci théâtre, ci milieu théâtral bi? Est-ce que série yi li ñuy def, ni ñuy passer seen information, loolu satisfaire na la?
Bon, mi ngi dox de, mi ngi cool nag. Xam nga nag, bon, jamono yi moo bokkul quoi, temps yi moo bokkul. Li xewoon ci ginnaaw ak li xew après, démb, bërki démb ak démb ak tey bokkul, parce que nit ñi ni mu demee, technologie demeewuloon nii. Ñaata télé moo fi nekkoon? RTS moo fi nekkoon, après 2S dikk, Sen TV, nangam ak nangam, tey réseaux sociaux yi. Donc àdduna mooy dox léegi. Bu àdduna di dox nag, foog mbir yi di gën a dox, ñu changé. Mën nañu révolutionner affaire bi, mais nag mën nañu continuer sauvegarder sunu ay valeurs quand même, parce que Sénégal dafa am ay valeurs yoo xam ne mi ngi fi, te donc loolu jaadu na, yell na ñu gën a prévoir yooyu daal ci sunu ay valeurs.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, jaa ngeen.
Jërëjëf.